Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziar bi Sëriñ Muhammadul Muntaqal Mbakki mi nga xam ni moo fi toog jataayub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ñu di ko ñaanal suñ Borom subhaanahu wa taala gën a guddal aw fanam, gën a wéral aw yaramam, ba mbooleem yéene yi nga xam ni am na ko ci liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci toolub lislaam, suñu Borom tabaaraka wa taala defal ko ca lam tànn te mébét ko, te ànd koog njabootu Cheikhul Xadim gépp ak taalibay Cheikhul Xadim yépp. Ni ki noonu tamit di nuyu ak a ziyaar mbooleem kilifay diine yi nga xam ni ñi ngi ci réew mi te amuñu benn yitte bu dul taxawu lislaam, di leen ñaanal ñoom ak seenu njaboot fu man di nekk, kenn ku ci nekk la nga bëgg ci lislaam, bëgg ko ci jullit ñi ci aw yiw, suñ Borom tabaaraka wa taala defal la ca lu kawe sa njort. Gannaaw nuyoo bi, mbokk yi, ak ziyaar bi, xam ngeen ni tey la 5 fan ci weeru koor. 5 fan ci weeru koor nag, bu dikkee, xel yu bari day dem ci jàmbaari lislaam jooju nga xam ni dundam gépp mi ngi ko jeexal ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, waaye nag ca lam bëggoon ku ko ca liggéeyal muy Alquran. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Chouaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Loolu moo tax nag ñu barkeeloo ci bisam bi xasida gii, ñu barkeeloo ko ci moom, incha Allahu taala. Nag fas yéene ànd ak yéen ci firi mi ci wolof. Xasida gi maa ngi ko tënkee al Cheikh Chouaïbou Mbacké ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhuma. Xaraf yooyu ci laa tënk xasida gi. Xasida gi tamit maa ngi ko bind min baxri tawil. Ma wax ni qaada wommat na Abdul Qadir, Abdul Qadir almadxa aw taggam, ila cheikhin jëm ci sëriñ boo xam ni azzama dafa màggal alqur'aana alqur'aan, xaadiman di aji liggéey lahu ñeel alqur'aan. Wommat naa sama tagg jëm ci moom, raasima di aji bind. Ma ni tey jii daal maa ngi wommat sama tagg di bind jëme ko ci sëriñ boo xam ni dafa màggal alqur'aan, doonoon koo xam ni dafa saxoon ci di liggéeyal alqur'aan. Ma ni la xaada làq na Shuaybu bnul Xadimi, Shuaybu mi nga xam ni kenn la ci leeri Cheikhul Xadim yi, an najaaxa làq na ak antu akuk réussite fii maqaasidihi ca jubluwaayam amoon. Agnaahu woomalal na ko alquraanu alquraan gaanima muy aji màng. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu Mbàkke mi nga xam ni kenn la ci leer yooyu nga xam ni suñ Borom tabaaraka wa taala daf leen a jagleel Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu moomu nag làq na réussite, làq na ak antu ca mboolem la nga xam ni jublu woon na ko, lam amoon ci ay jubluwaay yépp suñ Borom defal na ko ca réussite, muy koo xam ni alquran daf koo woomalal muy aji màng. Ma ni shafa moom Sëriñ Shuaybu saafara na, faj na bi kitaabillahi ci téere bi Yàlla bi tamoo di alquran. Jàlla màgg na moom Yàlla suduuraman dënni ña nga xam ni atawhu dañ koo dikkaloon, yarumuuna doon sàkku alhuda ak njub wal makaarima ak tedd ngee. Moom Sëriñ Shuaybu jàngale alquran ak yar nit ñi ci yarub diine la defoon muy métier. Ma ni téere bi Yàlla boobu nag ci la daan saafara dënnub képp koo xam ni dafa musa dikk fa moom di sàkku su njubug suñu Borom ak ay tedd nge. Ma ni Shuaybu bnu Qutbil Awliya, Sëriñ Shuaybu mi nga xam ni kenn la ci leeri Cheikhul Xadim moom nga xam ni mooy kilifa ak waliyu yi, xaada wommat na qawmahu aw nitam ilal ilmi jëmaleen ci xam-xam. Xad fakka kon mën na ni dajji na almurabbi yarekat boobu al adahima seeni jéng. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu jëmm la woon joo xam ni lenn moo doonoon ab taxawaayam, moo di wommat aw nitam jëmee leen ci xam-xam.
Xam-xam nag képp ku la ca jëme, képp koo xam ni fexe na ba def ci sab dënn xam-xam far ci ak réer, kookee de xamal ni mboolem jéng yi la jéngoon yépp, jéng yooyu dindil na la ko. Ndax réer dafay jéng doomu aadama ci loo xam ni njariñam du ca nekk te mën na koo bañ a xam. Waaye ki fexe nag ba tàggale la ak réer googu, xamal ni mboolem jéng yi la jéngoon yépp dindil na la ko. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu yu bajjalu fàww dees koy màggal. Fal qur'aana, ndax moom daal alqur'aan bajjala la màggal. Saarifan lahu, soppi jëme ci alqur'aan, wëlbati jëme ci alqur'aan, jumlatal himmaati, mbooleem ay yitteem, kaana nekkoon na mu laazima di ko tàqoo ak alqur'aan. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu buñ koy màggal ci bisub tey bii di ko ci fàttaliku, loolu lu yell la, lu jaadu la, ndax jëmm la woon joo xam ni dafa màggal alquran, yitteem yépp mu soppi ko woon jëme ko ci alquran, taqoo ak alquran. Ma ni xadiimun, moom Sëriñ Shuaybu ab liggéeykat la woon di zikrillaahi ñeel téere bi Yàlla bi. Kaana dafa nekkoon mu laaziman lahu, di ko taqoo ak alquran. Kaana nekkoon na tamit qaa'iman di aji taxaw bi taalimi li zikri, ci jàngale alquran. Moom dafa doonoon ab liggéeykat boo xam ni lim tànn di ci liggéey mooy liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala, waaye liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, waajuram di ab sëriñam ci alquran, taxaw temm ci di jàngale alquran. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu shafaahu, saafara na ko bihi ci alquran, al mawla, Yàlla boroomam, taala kawe na, wa amrahu, mbiramit bihi ci alquran, rammala ko suñ borom tabaraka wa taala yéwénale cheykhan, muy sëriñ boo xam ni faaza dafa texe bir rushdi ci ak njub, aalima di borom xam-xam. Cheikhul Xadim dani li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu xaysu qasada. Sëriñ Tubaa nee na bu ñuy wax ab sëriñ, sëriñ mooy kan? Mooy ki nga xam ni dafa jub di la jubbanti, di la orienté, teg la ci siraatul mustaqim, yow mi ànd ak moom te Yàlla tax nga ànd ak moom, fas yéene koo topp ngir mu lay wan aw yoon. Moom nag Sëriñ Shuaybu sëriñ boobee la woon, dafa doonoon koo xam ne nii suñ borom tabaaraka wa taala daf ko faj, saafara ko ci alquran, yéwénal ay mbiram ci alquran, muy sëriñ boo xam ni dafa làq ak njub, waaye tamit nag doonoon boroom xam-xam boo xam ni kenn sikki sàkk wut ab xam-xamam. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu lam tashghalhu, musu koo soxlaal, duniyaahu àddunaam, anillaahi wali si Yàlla. Zuhduhu, dëddu gi nga xam ni dëddu na ko moom Sëriñ Shuaybu, fiihaa ci àdduna, li mawlaahu ngir Yàlla boroomam, kaffa dëddu googee fekk na anhu walis ko almaxaarima, mboolem li nga xam ni suñu borom tabaaraka wa taala daf ko araamal. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu jëmm la woon joo xam ni àdduna musu koo soxlaal ba mu fàtte Yàlla, waaye dafa dëddu woon ci àdduna dëddu goo xam ni dëddu googee fegal na ko lépp loo xam ni lu suñ borom subhaanahu wa taala araamal la. Mani yafirru, moom Sëriñ Shuaybu daf daan daw ilallahi jëm ci Yàlla, almuhaymini Yàlla may aji seere, muqbilan di aji dëgmal, ilayhi jëm ci Yàlla, taala kawe na moom Yàlla. Fa huwa moom Sëriñ Shuaybu daal maa kaana nekkul woon haima di aji gëlëm. Mani moom Sëriñ Shuaybu loolu suñ borom tabaaraka wa taala wax ni fa firru ilallah, yéen jaam ñi, Yàlla nee na nan daw jëm ci moom. Moom Sëriñ Shuaybu nag bokkoon na ca jaam yooyu nga xam ni dañoo daw jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala, dëgmal suñ borom tabaaraka wa taala, waaye nag doon koo xam ni ba mu jugee dëgmal Yàlla nekkul ci ngëlëmte, ndax la suñ borom tabaaraka wa taala tànn jaarale ko ci ab yonantam sallallahu alayhi wa sallam, wax ni wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu, foofee fa la tegoon tànkam. La muy lu muy jàpp lu nekk loolee da koy leer ni lii lu Yàlla jàppalu la akub yonentam, waaye lu muy bàyyi lu nekkit da koy leer ni lii lu Yàlla balu la akub yonentam. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu istaghna doylu na, istaghna doylu na bi xaaliqihi ci Yàlla mi nga xam ni moo ko bind. Moom daal kim doyloo woon yaakaar ko mooy Yàlla. Kon istaghna doylu na bi xaaliqihi ci Yàlla mi ko bind. Falam yarju, moom Sëriñ Shuaybu musta yaakaar xayrahu ku dul Yàlla. Wa maa kaana nekkul woon it yaxsha di ragal xayrahu ku dul Yàlla. Kaana dafa nekkoon it aazima di aji dogu. Moom daal Yàlla la doyloo woon. Doyloo Yàlla ga moo tax mu mën a toog lu kenn xamut ci ab lim ci ay at yu bari, musta génn Tuuba, toog ca këram ga di taxawu njaboot gi, di leen jàngal alquran.
Te yaakaarul ak pay ci kudul suñu borom subhaanahu wa taala. Te moo ne de taalimuhu walaw bi ajra walaw bi ujra jawazahu imaamu daaril hijra. Dagan na kiy jàngale alquran di laaj ak pay ci alquran ji muy jàngale, waaye moom loola sax defu ko, laajul kenn lenn. Dafa jël doomi njabootuk Cheikhul Xadim ak doomi taalubay Cheikhul Xadim lépp nag mu sukkandiku ci suñu borom subhaanahu wa taala. Xam ni daal suñu borom tabaaraka wa taala lam waxoon jugu ci: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Yàlla nee na bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Xamit ni alxalqu kulluhum iyaalullahi, mbindeef yépp njabootuk Yàlla la. Ki gënal suñu borom tabaaraka wa taala nag mooy ki nga xam ni moo ko ëppal njariñ ci ak njabootam. Mu taxaw nag ci jariñ njabootuk suñu borom subhaanahu wa taala. Njabootuk suñu borom googu nag kenn mën leen a jariñ ci lu gën fexe ba xamal leen kan mooy suñu borom tabaaraka wa taala, xamal leen xaqi suñu borom tabaaraka wa taala ci ñoom. Loolee nag moom moo doonoon ab liggéeyam. Moo tax ma ni moom Serigne Chouaïbou aba dafa musa bañ almayla ak jeng li dunyaa jëm ci àdduna addaniyati, àdduna mu yées mi, mu suufe mi. Lam yurit moom Serigne Chouaïbou musta bëgg daxaari faxaa taari àdduna. Fa zuhda moom daal ak dëddu àdduna laazama la taqoo saa ima di aji woor ci lépp loo xam ni loolee lu koy xëcc la di ko jëme ci àdduna. Moom daal àdduna musta jéng jëm ci moom, dafa saxal ak dëddu àddunaam, woor ci lépp loo xam ni loolee lu koy taxa jëm ci àdduna la. Mani muraadu Shuayb ibnil Xadim, li nga xam ni moo doonoon bëgg-bëggu Sëriñ Shuayb mu Cheikhul Xadim, alkitaabu moo doon alquran. Qad badaa feeñ na xubbuhu ak bëggam li zikri ñeel alquran. Xaaza làq na alxanaima màng ya. Moom daal benn bëgg-bëgg la amoon, nga xam ni bëgg-bëggam boobu daf koo bëgg ba ñépp xam ko ca. Bëgg-bëgg boobu mooy lan? Alquranul karim. Alquran moomu nag lépp lu nit di sàkku ci aw yiw, suñ borom tabaaraka wa taala defal na ko ko ca alquran. Ma ni istaghna doylu na, woomal na bi taalimihi ci jàngale alquran anil jawalaani wëlis ak wëndeelu. Za sukunin di boroomuk dal ilaa man jëm ci Yàlla mi nga xam ni laa yurihi du ko wan mukk almazalima tooñaange ya. Ma ni moom daal alquran la tànnoon, doyloo jàngale ko, amut soxla fenn, du taxawaalu, du wër, du dem fenn. Dafa dal jëm ci suñ borom mi nga xam ni suñu borom moomu sàmm na ko, def ko muy jullit boo xam ni du tooñ kenn, du ameel kenn àq. Ma ni afaada moom Serigne Chouaïbou jariñ na iyaala Cheikh Ahmada, njabootu Cheikh Ahmadou Bamba. Qad maxaa far na bii ci alquran jëhlahum seenug réer. Ni'ma baax na alladi jëmm jooju nga xam ni kaana dafa nekkoon baasima di aji muuñ. Ma ni moom Serigne Chouaïbou jariñ na njabootu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mi ngi leen jariñ nag ci alquran, ndax ci alquran moomu la fare seenug réer. Doonoon nag jëmm joo xam ni léppam jàmm la, léppam aw yiw la, léppam teraanga la. Foo ko gisee rek yaa ngi koy gis ma ngay muuñ ca xar kanamam bu leer ba. Ma ni karimun aji tedd la woon joo xam ni xabibun dafa doonoon ab soppe lil kiraami ñel nit ñu tedd ñi jamiihim mboole seen. Waala dafa waayoo li mawlaahu ngir jëmmi Yàlla boroomam. Kulla man képp koo xam ni kaana kookee nekk na faahima di aji xam, di aji dégg diine. Moom daal jëmm ju tedd la woon joo xam ni mboolem nit ñu baax ñëpp ay soppeem lan woon. Képp koo xam ni daal xam na ni kii boroom xam-xam la, xam na ni kii nit ku jub la, xam na ni kii nit ku baax la, Serigne Chouaïbou daf la jël waayoo la, taf la ci boppam. Moo tax nit ñu baax ñëpp dan daan dem ca këram ga, ndoonte xam na ni moom dematut fenn, waaye nag ñoom xam nañ la ko tënk ba mënatu la dem fenn. Ñoom ñëpp dan daan dem di ko ziyaare. Ñooñu mën nañ caa tudd ko mel ni Serigne Hadi Touré radiyallahu anhuma wa nafaana bi barakatihima. Mani kitaabul karimil akrami, téereb Yàlla mi nga xam ni mooy aji tedd ji gën a tedd ñëpp, unsuhu moo doonoon wéttalam moom Serigne Chouaïbou ad-dahra diir bu jamono. Wa mafxaruhu moom li nga xam ni moom la defoon, li nga xam ni moom lay ndamoo mooy alquran. Awlaahu waaye nag alquran moomu méngale na ko, defal na ko maakaana raima lam doon sàkku. Moom Serigne Chouaïbou daal benn wéttal la amoon mooy alquranul karim. Lenn képp tamit la daan ndamoo mooy alquranul karim. Alquran moomu nag lam bëggoon lépp alquran defal na ko ko. Ma ni yasuuqu daf daan màng bihi ci alquran Rabbul waraa, Yàlla mii borom mbindee fi, lahu ñeel ko alxayraati ay yiwam, aabidan muy aji jaamu lahu ñeel Yàlla, musaalima waaye nag doonoon koo xam ni dafa jàmmoo kullal baraaya ak mbindeef yëpp. Moom daal ci alquran la ko suñ borom tabaaraka wa taala daan wommatal ay yiwam, mu toog ca barab Bamba di jàngale alquran, di jaamu Yàlla, amul soxla ci leneen, amul soxla ci keneen. Doonoon nag koo xam ni dafa jàmmoo ak mboolem jaami Yàlla yi. Ma ni atadhu dikkal na ko bihi ci alquran min rabbihi tukkee ca boromam kullu ni'matin gépp xéewal, wa xayrin ak wépp yiw, wa maa saana waaye musta denc aljawaadu tab boobu di Sëriñ Shuaybu ak darahima ay dërëmam. Ma ni lépp loo xam ni mi ngi ko doon bëgg ci xéewal ak yiw, bam féetee ak suñu borom tabaaraka wa taala, dogu jëm ca moom, xoolatul leneen, dëgmal suñu borom, nekkal ko ca la ko gën a lépp muy alquranul karim. Suñu boroom nag ku ko liggéeyal mu fay la. Ca la ko suñu boroom wommatale lépp luy ak xéewal ak lépp luy aw yiw, teraanga ju doomu aadama di am, suñu borom tabaaraka wa taala defal nag ko. Waaye nag mu doonoon tab boo xam ni xéewal yooyu ko suñu borom tabaaraka wa taala joxoon néewut lii kat sama yëfa, daf ko doon jël di ko bokk ak jaami Yàlla yépp. Doonoon koo xam ni nii da daan fayal nit ñi seeni bor, di leen jëndal seeni ordonnance, di leen taxawu ci seeni yitte. Mani bazulun ab joxekat la woon, jullikatub yiw la woon boo xam ni nadaahu ak tabam ax jëla rusloona àll wabla waame mux jilan ni nga xam ni noonu la ak tabam rusloo xitam man géej. Kaana dafa nekkoon moom Sëriñ Shuaybu muqaawima di jaamaarloo humuman naasi ak problème yi nga xam ni nit ñi dañ ko doon am. Moom daal tab la woon boo xam ni ak tabam rusloo na waame, rusloo na géej. Doonoon koo xam ni dafa taxawoon jaamaarloo ak problème yi nga xam ni nit ñi ñi ngi koy am ci seenu dund. Képp koo xam ni dikk nga fa moom, lépp loo xam ni xam na ni lii mooy sa jaaxle, dana taxaw kem kàttanam ca fajal la sa jaaxle googee. Mani na fooxoon niki noonu nag ku amoon njariñ la. Falil aytaami kaana aban, nekkoon na di koo xam ni jirim yi dafa doonoon seeni baay, seen baay, féete leen fa leen seeni baay waroon a féete. Bi birrihi, loolu nag ci ak mbaaxam la ko defee. Kaana nekkoon na moom daal barran di ku baax bil aytaami ci jirim yi, waraaxima waaye doonoon na ku leen yërëm. Moom daal dafa gëmoon ni moom képp koo xam ni gisatoo sa waajur, moom Serigne Chouaïbou mooy sa waajur, dalay fat ci këram, dugal la ci daaraam, di la jàngal, di la yar, lépp lu sa baay waroon a def ci yow, moom Serigne Chouaïbou dana def loolee ci yow. Mani anaalathu am loo na ko, may na ko maa yabxi lam doon sàkku, istiqaamatuhu jub ga nga xam ni juboon na ko ala tariqati mawlaahu, teg tànkam ci yoonu Yàlla boroomam, alladi boroomam boobu nga xam ni daama sax na xaakima di aji atte. Suñ boroom nee na wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqan. Kon mbir mi mi ngi nekk ci istiqaama, fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatxaw innahu bima taamaluuna basir. Kon moom Serigne Chouaïbou nit la koo xam ni ñépp xam nañ ni borom istiqaama la woon, tànkam daf ko tegoon ci siraatal mustaqim, jéngut jëm ci leneen. Mani laqad kaana nekkoon na duunal iftira ci lu dul ay sos, mutaxalliqan di ko jikkowoo bi axlaaqi xayri rusli, ci jikkoy ngën ji yonent. Maakaana nekkul woon moom Serigne Chouaïbou zalima di aji tooñ. Ma ni moom daal boo bëggee xam lan moo doon jikkoom, mooy jikkoy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo gën ci yonent Yàlla yi. Ma ni shafiqum bi xalqillaahi, ku amoon ak ñeewante la ci mbindeefi Yàlla yi. Baana bir na ihtimaamuhu ak yittewoom bi amril jamii ci mbirum mbooleem njabootuk suñu borom tabaaraka wa taala gi di ay mbindeefam. As cheikhu Serigne Chouaïbou mii daal xaada làq na almakaarima mboolem xeeti teddi tedd ngay. Nit la woon koo xam ni dafa amoon yërmande, am ñeewante ci mbindeefi Yàlla yi, doon koo xam ni la sallallahu alayhi wa sallam waxoon, man lam yahtamma bi umuuril muslimina fa laysa minhum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ni mbirum jullit ñi yitteelu la, bokkoo ci ñoom. Moom nag dafa doonoon koo xam ni dafa yittewoo mbirum jullit ñi. Ma ni chakarnaahu sant nañ ko fil i'laani ci lu biir. Kaana nekkoon na moom Serigne Chouaïbou mualliman di ab jàngalekat, wa cheykhan waaye doonoon na ab sëriñ rashidan bu jub, Murshidan buy jubbantee, kaana ni ki noonu nekkoon na aalima di boroom xam-xam. Ñu ngi koy sant ci lu bir, ndax ab jàngalekat la woon, ab sëriñ la bu jub bu doon jubbanti, doonoon boroom xam-xam. Mani yaxuuzu dafay làq at taalibul muntami lahu, ndonga bi nga xam ni dafa askanoo ci moom, nekk ci daaraam di sàkku xam-xam, dafay làq al uluma, xam-xam ya. Waaye nag ma al adabil mardi yi, da cay boole ay teggin yu ñu gërëm. Rabba moom Sëriñ Shuaybu yar na al akarima, nit ñu tedd ñi, mboolem nit ñu tedd ñi ñëpp rek. Man ngaa wax ni ñu ca bari ci njabootu Cheikhul Xadim ak taalubay Cheikhul Xadim yi jaar nañ ci loxoom moom Sëriñ Shuaybu, mu jàngal leen, yar leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Ma ni xalilun ab xarit la moom Sëriñ Shuaybu li kulli saadati, ñeel sang yëpp, nit ñu baax ñëpp, moom Sëriñ Shuaybu seenub xarit la. Admaru, ñoom nit ñu baax ñooñu dañoo nëbb lahu ñeel ko moom Sëriñ Shuaybu alxubba ak cofeel, alxubba ak mbëggeel, wal widaada akuk cofeel. Al cheikhu, ndax moom Sëriñ Shuaybu arda dafa gërëm loo, kontaan loo alfadaaxima sang yooyu. Ma ni moom daal mboolem sang yi, mboolem nit ñu baax ñi, seenub xarit la woon. Kenn ku ne ci ñoom daf ko nëbbal cofeel, nëbbal ko ak mbëggeel, mu doonoon koo xam ni ay waxam, ay jëfam daf doon bégloo sang yooyu. Mani yabtadiru moom Sëriñ Shuaybu daf daan gaawantu ila mujibaatil fawzi, di jëm ca ya nga xam ni dafay waral ak texe. Iqtada kooku kon deroy na bi waalidihi ca waajuram wa, man waajuram woowu nga xam ni kaana nekkoon na xaadimaa di aji liggéey lil badri ñeel weer wa, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal ak njaxlafam, akuk farloom, akuk gaawantoom ci lenn képp la ko daan jëmee. Loola mooy lan? Loo xam ni xam ne ni lii kat bu ci nekkee mën na ci amuk texe. Kon nag kooko roy na ca waajuram wa nga xam ni moo wax ni wasirtu furxatal wuquud bi amali wa kalimi. Cheikhul Xadim nee na mujj naa doon mbégum waxtu yi ci samay jëf ak samay wax. Mani kammala moom Sëriñ Shuaybu matal na, mottali na lahu ñeel waajuram ak niyaati ay yéenéem fii xidmatin ci liggéey boo xam ni qaama taxaw na bihaa ca liggéey boobu bi duuni futuurin ci ludul ak doggamle. Haadima doonoon koo xam ni dafay nekk di màbb lil jëhli ak réer, dafay nekkoon di màbb ak réer. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati yi, xam-xam daf ko ñoroon, mu ca daan soññee guddi ak bëccëg. Man kaana fi lqur'aani zajtihaadi wa fi lulumi fa huwa xayru haadi. Cheikhul Xadim nee na képp koo xam ni yaa ngi farlu tasak farlu nga jëmale ko ci alquran ak xam-xam, yow de ñii gindee yaa ci gën. Sëriñ Shuaybu nag foofu la tegoon tànkam. Mani saddada moom Sëriñ Shuaybu dafa jubal xutaa qawmihi, jéegoy nit yi Sëriñ Tuubaa, lil ilmi jëme ko ci xam-xam. Cheikhuna sunu sëriñ ba daal di Cheikhul Xadim xat sarra bég na lool bi amaalihi ci ay jëfam. Axza ndax moom Sëriñ Shuaybu toroxal na almuxaasima, xulookat ba nga xam ne mooy seytaane. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dañu woon wa min makaidil lainil mujrimi saddul muridina an taallumi. Cheikhul Xadim nee na bokk na ci pexe yi nga xam ne seytaane daf koy xeexeek moom, jéem a dëddu ak njabootam, fexe ba ak njabootam dëddu xam-xam. Moom Serigne Shuaybu nag mu bokk ci njabootuk Serigne Touba gi nga xam ni dafa xam fi Serigne Touba tegoon xam-xam, mu dikk taxaw temm ci nekk ca loole ba du far. Ma ni daa moom Serigne Shuaybu dafa woo ñëpp lil huda jëm ci ak njub, yaxdimu di liggéeyal alqur'aan zaktifa bihi doyloo alqur'aan. Waaye nag wa bihi ci alqur'aan moomu xaasa la làqe almuna ay mébétam wal maxaanima ak mboolem loo xam ni lu nit di màngale ci aw yiw. Moom daal benn joxoñ la amoon, joxoñ boobee lenn la ko joxoñ muy ak njub di ko wane. Doonoon koo xam ni daf doon liggéeyal alquran waaye doyloo alquran, waaye nag lees yi am ci aw yiw lu ne am na ko ci alquran. Ma ni yuri moom Serigne Shuaybu daf daan wan, yuri daf daan wan man képp koo xam ni yabxi mi ngi sàkku hudal rahmaani njubug Yàlla gi, hudaahu njubug Yàlla gi. Lam yazix musta jeng xattu mukk am min haaji man wëlif ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni kaana dafa nekkoon xaatimaa di koo xam ni moo tëj yonent yi. Moom daal képp ku mus a dikk fa moom te la la tax a dikk mooy bëgg a gis njubug suñu borom, dana la ko wan ba nga teg ca sa bët.
Mu doonoon koo xam ni musta jeng wëlif ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca la musa teg tànkam moom sallallahu alayhi wa sallam, moom nga xam ni moo collecté yonent yi. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu mutiun doonoon na kuy topp li amrillahi ñeel ndigalul Yàlla, mu'tasimum bihi ku ngoyoon la ci Yàlla dawaaman faw. Xaqaqa kon moom manees naa wax ni dëggal na raja al cheikhi yaakaari Cheikhul Xadim azima di aji dogu. Moom Sëriñ Shuaybu dafa saxoon ci topp ndigalul suñu borom. Waatasimu billahi ja Yàlla waxoon, ngoy leen ci Yàlla, moom ci Yàlla képp la ngoyoon sax ca nag. Kon kooku dëggal na yaakaari Cheikhul Xadim. Mani qad xaqaqa moom Sëriñ Shuaybu dëggal na raja cheikhina yaakaari suñu sëriñ. An nasru moom daal ndimbal jaahu dikkal na ko minallahi tukkee ci Yàlla rabbi naasi may borom nit ñi, maakaana nekkuloon asima di koy def bàkkaar. Ma ni moom daal dëggal na yaakaari Sëriñ Tubaa. Waaye nag la Sëriñ Abdul Qadir magam ju baax ja lam daan wax, jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am, moom dafa am ndimbalul suñu borom. Ndax nam doon doxe, nam doon dunde, loolu ku amul ndimbalul suñu borom subhaanahu wa taala mënoo ko. Mani duxaahu yoor yooram yasfu daf daan sell bi zikrillahi ci tudd Yàlla. Fama lahu moom daal musu koo ñeel rukunun genn jeng li xayrillaahi jëm ci lu dul Yàlla, maakaana nekkul woon waahi maa di koy defe. Maanaam moom ci lu leer la nekkoon, waaye néew nekkul woon kuy tàndale ak di defe. Mani yaqihi daf koy fegal al yaqinu kóoluteem ci Yàlla a shakka lépp luy sikk sàkka. Fa huwa moom daal muwahidun aji wéetal la li mawlaahu ñeel boromam, man boromam boobu nga xam ni maa zaala deñul qaa'ima di aji taxaw bil qist ci ak maandu. Ma ni moom dafa gëm Yàlla, wóolu Yàlla, wéetal Yàlla, wéetal Yàlla goo xam ni fegal na ko lépp luy sikki sàkka. Moom daal xam na ni lii mu nekk mooy li wér, mooy li baax, mooy li jub. Lu ko ca mën a fekk ci ay tiis ak i nattu, loolam nu mun a koo dékku ngir jëmmi suñ borom tabaaraka wa taala, te loola du tax dara ci pas-pasam deltu ginnaaw. Ma ni qad aaba dellu na nag ilaa rabbihi jëm ca boromam, baada ixtiwaa'ihi gannaaw ba mu làqee ridaahu ngërëmam taala kawe na. Man ya moom Yàlla boromam moom nga xam ni aqaama moo taxawal al awaalima monde yi. Ma ni moom Sëriñ Shuaybu nag tey jii dellu na ci Yàlla gannaaw ba mu làqee ngërëmam moom suñ borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni lépp lu am rek moo ko sàkk, moo sàkk monde yëpp. Ma ni lahu ñeel na ko nag moom Yàlla waxdahu moom dong jàlla màgg na al baqaaw ak des. Des moom kenn képp koy def muy suñu borom tabaaraka wa taala. Qad du'i wooyees na ilayhi jëm ci moom al muslixu yéwénal kat ba, ar rammaamu defarekat ba, man kooku nga xam ni kaana dafa nekkoon xaazima di aji takku. Ak des daal kenn ko jagoo muy suñu borom tabaaraka wa taala. Ku dul moom nag kuy jeex nga, ku fi bàyyi koo nga. Ma ni nag moom aji des jooju di suñu borom tey jii woowees na mu jëm ca moom kooku nga xam ni dafa doonoon ab yéwénalkat, doonoon ab defarkat, doonoon koo xam ni jëmm ju takku la woon. Ma ni nag law yaxuuzu su fekkoon dafay làq alxuld ak béel fi duniyaa ci àdduna, almutiu li rabbihi ku nungoo topp ndigalul Yàlla boroomam, la xaada kon moom Sëriñ Shuaybu dina làq fiihaa ci àdduna alxulda ak béel musaahima, doon koo xam ni dafiy nekk di participer ci lépp loo xam ni luy jariñ jaami Yàlla yi. Bu fekkoon daal ki nekk ci ndigalul suñu borom di ko jaamu di ko topp, loola day tax mu béel ci àdduna du fi jóge. Kon moom Serigne Souhaïbou doon na nekk di koo xam ni day dund ba faw, nekk fii di participer ci lépp loo xam ni luy jariñ jaami Yàlla yi la. Waaye nag loolu moom li suñ borom wax rek, wa ma jaalna li basharin min qablika al xuld afa in mitta fa humul xaalidun, fii moom kenn du fi sax. Mani moom Serigne Souhaïbou xaada dafa làqoon huda sulahaa il awfiya, njubug nit ñu baax ñu matale kóllëre ña. Naa ay yaa doonoon koo xam ni dafa sori anil munkaraati ci mbooleem yi nga xam ni des ko sib, yaabudu di jaamu Allah Yàlla daa ima faw. Moom daal boo bëggee xam lan moo doon jikkoom, mooy njubug nit ñu baax ña nga xam ni lan kóllërante ak suñ borom ban ñëwee fii ci àdduna juguñu ci. Moom loola moo doon mbiram, doon koo xam ni lépp lu suñ borom tabaaraka wa taala tere daf koo sore woon, waaye doonoon koo xam ni dafa saxoon ci di jaamu Yàlla. Ma ni tamassaka moom Serigne Souhaïbou dafa jàppandu woon bil qur'aan ci alqur'aan, yaabudu di jaamu rabbahu boroomam bi tartilihi ci jàng alqur'aan. Shadda moom daal dafa takk lil xayri jëm ci aw yiw, Alxayaazima ay laxasaayam, doonoon koo xam ni dafa takk ay laxasaayam rek ni dann aw yiw, ni faaw rek lépp loo xam ni lu suñ borom tabaaraka wa taala tànnal ay jaamam ci aw yiw te jëf ju baax tax ñu koy am, moom Serigne Chouaïbou dana nekk ca loolee ba am ko. Ma ni kon alayhi, yàlla nekk ci moom, rida mawlaahu, ngërëmul yàlla boroomam, yàlla na ngërëmul yàlla boroomam nekk ci moom. Xaama ndax moom daal taxaw na bi waajibaatihi ci ay waru garam, yurshidu di jubbanti al atbaa ña ko topp, yan fii di dàq al mazalima mboolem tooñaange yi. Moom daal yal na yàlla saxal ngërëmam ci moom, ndax la ko waroon lépp def na ko. Fii daal la nekkoon di jubbanti ñi ko topp, di leen fegal lépp loo xam ni lu leen mën a tax a dem ci ak tooñaange la. Ma ni atallaha, kon tey jii manees naa wax ni dikkal na yàlla abdun, jaam boo xam ni kaana nekkoon na yarju di yaakaar liqaahu dajeeg moom, fa tuuba texe lahu ñeel na ko, yaxwi dana làq inchaa allah la day fa yàlla almakarima mboolem xeeti tedd ngay. Ma ni jaam bi nga xam ni nag moo fekk suñu borom di Sëriñ Shuaybu gannaaw dundam gu sell gii, ginnaaw dundam gu am njariñ gii, ma ni nag jaam boobu nga xam ni moom musta deñ di yaakaar am lu ko leer ci ni dana taxaw ëllëg fa kanamu suñu borom tabaaraka wa taala. Ma ni kon nag texe ne texe ñeel na boobu jaam, ndax lépp luy teraanga incha allah dana ko làq fa suñu borom subhaanahu wa taala. Ma ni yur jaar des na yaakaar lahu ñeel ko moom Sëriñ Shuaybu alxayru aw yiw indahu fa yàlla, fa huwa ndax moom kat maa asa awamirahu musta mooy ay ndigalam, ardaahu dafa gërëmloo yàlla bi saa yi ci jëfam, azima di aji dogu. Ma ni moom daal lépp lu ñuy yaakaare jaam bu baax fa yàlla, luñ koy yaakaareel ci aw yiw fa yàlla, moom yaakaarees na ni dina ko am, ndax musta juyoo ak ndigali suñu borom, waaye dafa saxoon ci di gërëmloo suñu borom tabaaraka wa taala ci jëfam ju baax, doon koo xam ni dafa dogu jëm ci lépp luy aw yiw. Ma ni kon yudiimu yàlla na saxal alayhi ci moom allahu yàlla arrida ngërëmam fil jannati, waaye ngërëm loolu nag bu koy saxal ci moom na ko saxal ci moom ca aljanna. Wa yuulihi yàlla na ko yàlla méngale, yàlla na ko yàlla defal fiiha ca àjjana kulla maxtaara lépp loo xam ni ma ngi ko doon tànn baasima mu sax foofee ci aljanna di muuñ di reetaan. Ma ni yàlla na yàlla saxal ngërëmam ca moom ca aljanna, defal ko fa lépp loo xam ni lu mu doon tànn la, mu nekk foofee di muuñ di reetaan. Alayhi yàlla na nekk ci moom rida rabbi alladi ngërëmul borom bi nga xam ni kaana dafa nekkoon muxlisan di aji sellal lahu ñeel ko ad diina diineem, maa yëbaali feek mi ngi bañ zud diini ki nga xam ni yàlla daf ko jox diina ju sell, aljaraima mboolem yi nga xam ni ay xeeti kirim la. Li feek nit ku baax kooku mi ngi bañ def lenn loo xam ni loolu dafay doon kirim, li fekk kooka ma ngay bañ loolu, yàlla na ngërëmul suñ borom subhaanahu wa taala di sax ci moom. Mani narumu ñi ngi sàkku nag lahu ñeel ko min ka tukkee ci yow rabbana yow suñu borom ar-rida ngërëm, adim saxalal alayhi ci moom Sëriñ Shuaybu rida an ngërëm min ka lu tukkee ci yow, waj'alhu nanga ko def gaanima muy aji màng. Yow suñu borom daal ñi ngi sàkkul Sëriñ Shuaybu sa jaam boobu sa ngërëm, kon nag na nga saxal ci moom sa ngërëm ta nga def ko muy aji màng. Awsil na nga eggale ilayhi jëm ci moom hadayaaka sa kado ya, sa may ya fil jannaati ca aljanna ya, za sururin muy borom mbégte, wa bushra ak mbégte, shaariban na nga ko def muy naan ca ndoxum aljanna ma, ca lemuk àjjana ma, ca soowum àjjana ma, sàmma foofee taaima di aji xéewlu ca xéewal ya. Ma ni madaxtu tagg naa Shuayb ibn al-Xadimi, Shuayb mu sëriñ mu Cheikhul Xadim. Madaxtu tagg naa man ki nga xam ni xawaa dafa làq almajda teraanga bi taqwa ci ak ragal yàllaam, wa bi zuhdi ak ci ak dëddu àddunaam, saalima doon koo xam ni dafa mucc ci lépp luy gaafi àdduna. Ma ni daal tagg naa Sëriñ Shuaybu mi nga xam ni kenn la ci leeri Cheikhul Xadim yi, tagg naa jëmm ji nga xam ni ci ragal yàlla ak dëddu àdduna la làqi lépp luy teraanga, doon koo xam ni lépp luy gàkki àdduna ak gaafi àdduna suñu borom tabaaraka wa taala def na ko muy ku ca mucc. Kon nag ilaahi yow yàlla sama borom, awsil na nga eggale lahu ci Sëriñ Shuaybu ridaaka sa ngërëm, wa salliyanta nga julli nga dolli xéewal alal Mustafa ca ku ñu tànn ka, man Mustafa moom nga xam ni kaana moo nekkoon xaatima di aji tëj.
Di aji collecté lir rusli ñeel yonent yi. Yow suñu borom daal, ñu ngi lay ñaan sa ngërëm, na nga ko eggale ci Sëriñ Chouaïbou, te nga julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mboolem ñi nga yónni mooy ki nga xam ni moo ci mujj, gannaawam ab yonent deetul dikk. Kon mbokk yi, lii daal mooy xasida gi nga xam ni ci bis bii di 5 fan ci weeru koor moom leen jëmale ci jëmm ju baax jooju di Sëriñ Chouaïbou mu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi. Jërë ngeen jëf.